Day yenn saa yi mooy grâce présidentielle yi. Tribune yéene kaay ne ma ne la damaa bëgg a xam kan mooy cautionné nag nañuy libéré criminels yi. Yéene kaay bi ne mbaadu dafa am ay erreur yoo xam ne dañ koy def ci nit yi nga xam ne ñu ngi leen di jébbal grâce présidentielle yi, wala sax ay choix yoo xam ne dañu koy daal di jël ci seen cëggal guy. Loo ci mënti déggit, grâce présidentielle yi, yéene kaay bi des média bi ne dees na ko xoolaat de. Yokkub tooxi doona daanaka lay def ci réew mi saa si tembe. Bari na ci ñoo xam ne nag dañ leen di jébbal grâce présidentielle yi, te la ñuy def ba daal di dugg kaso, bu ñu génnee dañ koy daal di defaat. Yenn saay sax ñu daal di génn fa faatu bakkan. Moo taxit Tribune ne dees na ko xoolaat na nga xam ne noonee la ñuy jébbalee grâce présidentielle yi. Yéen kaay bi des média bi ne ma ca Ziguinchor moom, procureur ba daal dinay sàkku ñu tëj giirug dund René Capté Bassène ak ñañu àndal ci faat gi nga xam ne tuumaal nañ leen ko ca ba fa bayoon. L'évidence yéen kaay ne ma boobu waxtu réew mi dee ngi mel ni yaramu màggat, foo laal day mitti, benn lam la yëngu wut réew Sénégal. Yéen kaay bi ne ma gaz bi manqué na, pétrole manqué na, essence manqué na, askan wi ñàkk nañu lu ñu dundee ba yenn produit yoo xam ne dañu koy daal di jëfandikoo manqué na. Yéen kaay bi mel ni ku naa maan makkee lonko ak asom, prix yi daal di yokku ba maar day taali. L'évidence ne ma dañoo yemul sax ci daal di yokku de, gis essence wala nga gis gaz wala pétrole ci réew mi doom bu góor la daanaka. L'info yéene kaay ne gaz bi day manqué gi mu manqué, Total lañ ci joxoñ baaraam ak tuuma. Gaa yi ney marché bi 100 boo jël 20 yi Total lañ ko jox. Total nag ñiy defar gaz ci réew mi ñëpp ne moo def sabooteem te kenn ñemewu ci wax. Gaa yi ne bu doon ab entreprise locale la moo def lii ba tey ma ne la dindi nañ marché bi ci loxoom, waaye nag nasaraan si la, kenn du wax, kenn du ŋaang. 24 heures yéene kaay ne ma moo ne day Mimran wax na ci marché sénégalais bi ni muy nërmeeloo. Libération yéene kaay jox kàddu Moustapha Lo, vice président bu UNACOIS jàppoo, mu xamle ni Mimran manipulation lay def jamono ji, dafa bëgg nag lépp loo xam ne moo jëm ci defaruk suukar si ci andi beeg yépp mu aaki moo ko ci réew mi te mënta ne. 24 heures yéene kaay sampub laaj nee na ndax marché noir amul ci dipaa yi nga xam ne Mimran tuumaal na leen niki démb. Booba 24 heures ne ma Sénégal day ci njàqare la ñu nekk ciy bor rek te dara teguñu ko lu dul nag gouvernement goo xam ne saa bu yeewoo di gën di funki. Régime Macky Sall bi nag loo ko mënti waxal lépp ngi yokku ci seen biir. Ministre yaa ngi yokku, ministre conseil yaa ngi yokku, cabinet ministre yi nit yaa ngi yokku, institution yaa ngi yokku ci réew mi, ay fonds secret ñu ngi leen di taxawal ci réew mi, dépense gi daal di sakkan lool di nërmeel nag sunu am teef. Booba Tribune yéene kaay na jàppal ni ndawal ak yépp yokku na ci réew mi de. L'Observateur ne yeneen yaa cay topp, ndax fa nga xam ne ci ñaay ba fa lañ doon bayee soble bi, yooyu dëkk dëkkaandee dinañ leen toxal. L'Observateur ba tey di ma xamal ne scandale dëgg ya nag ma nga ca université ca Sine Saloum, ca diiwaanu Fatick moom mairie bu yàgg ba lañ jël def ko amphithéâtre, ñenn ñi nag di def cours ci ay discothèque yoo xam ne dañ leen abandonné. Kaolack ak Kaffrine, étudiant yaa nga jaxle ba mar day taal yi. Direct News ne loo ci mënti déggit, sénégalais yi day nañu jaaxlee jamono ji. Xanaa président Macky Sall da koo yëgul. Jaaxle nañu, sonn nañu, lekk ba suur, naan ba mandi moota askan wi. Yéene kaay bi dama waxtu woowu moom Macky nga ca politique ba. Amadou Ba, Idrissa Seck, Moustapha Niass day Macky jox na leen ay responsabilité ci parrainage yi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar mi ngi koy daal di wut. Macky nag lu toll ci 14 ci délégués régionaux yi nga xam ne amoon nañu ko daal dina leen di wàcc. Amadou Ba léegi mooy wër parrainage yi ci Ndakaaru, Idrissa Seck war a doon nat damel ca Kayoor, Aminata Mbengue Ndiaye ñu daal di koy zappé. Yéene kaay bi sampub laaj ne mbaadul la mu ak Macky ci élection locale yi waralu ko. Robert Sagna moom la ñu teg ngir mu surveiller Ousmane Sonko. Tribune ne booba day Macky Sall ma ngay neexal askanu Ndakaaru, fas yéene nag liggéey liggéey wu sell ak Barthélémy Dias ngir Ndakaaru mën a ñoŋ. Las yéene kaay ne ma Macky ci boppam mooy charme fi mu tollu jeunesse bi, ndaw yi. Gabriel Ngor Faye ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan président Macky Sall dafa jot, dafa jot nag yow président Macky Sall mii nga gestu ndaw yi, ndax nag jafe-jafe yu metti la ñuy dund te boo leen gëstoo dafa gën. Moom Gabriel Ngor Faye, candidat bu ndaw yi ci APR Grand Yoff, xam le ni lu toll ci 5000 ci parrainage fas na ko yéene jébbal président Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne démb rek ca conseil des ministres moom président Macky Sall day def fa félicité nen ne Fatoumata Tall ci nag ndam li mu am ci semaine départementale de la jeunesse ba nga xam ne amaloon nañ ko ca centre international bu conférence bu Abdou Diouf. Ñu dalaloon fa ay ndaw amuñu couleur ci wàllu politique ngir waxtaane lu jëmale kanam ndaw yi, waaye tam lu leen suqali, jàppale leen ci xëy mi, waaye tam ci seen am amum ëllëg. Sud Quotidien ne ma ak coppite yi nga xam ne andi nañ ko ci ëttu àttekaay bu kawe bi, Khalifa Ababacar Sall day soobaat nañ ko ci làngu politique gi, mu mel ni ku mën a bokk ci élection. 24 heures ne xanaa déggoo li ma la wax, Macky Sall mi nga xam ne ndaw yi dañ koo mere ba futtu, ñooñee day lay daal di neexal. Le mandat ne ma Pastef bu Ndakaaru moom ñu nga bëgg a yokk seenug lim, booba Sonko ak Adji Sarr nga taxaw. 24 heures yéene kaay ne attention, ma xam Diallo day askan waa ngi koy xaar ci dogal woo xam ne mën na ko jël ci coowal Sweet Beauté lii. Libération yéene kaay ne ma défense bu Sonko ña nga ngoy ci enregistrement bu Mamour Diallo bi, lànk ne duñ ko bàyyi, ndax nag gannaaw enregistrement bi yor nañu beneenu document boo xam ne taxal na Mamour Diallo. Critique yéene kaay moom sampub laaj ndax nag atte ba ñu jëm ëmbul coowal 94 milliards yi. Yéene kaay bi ne ma lu ci mënti am, bu dee ay naxee mbaay laak lu mu ci mënti doon, nax nañu te tooñ nañu ndaw yoo xam ni faat nañu leen ci manifestation yi. L'évidence yéene kaay.
Kaay ne oustaz Aliou Sall ak doyen Adi Wade mbaadu dañ leen tere micro ca RTS. Doy waar li doy waar dee ngi nii ci Réew Mi Quotidien. Yéene kaay bi ne ma benn militaire moo doon ngénte doomam, amut mu woo beneen moroomu commandoom, ñu daal di braquer benn banque, yóbbu daanaka million bu manqué tuuti. Teg nañ leen loxo ba ña ngi leen di atte. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantoulaye ci bundoy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kàndaar keppe. Kon nag Yacine, ñu wàcc si.